Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa nasir al-haq bil haq wal haadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqq qadrihi wa miqdaarihi al-azim wa ala alihi wa zawjatihi wa waladihi wa sallama taslima. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun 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 ala al-mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Assalaamu aleykum la presse, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm fii ci seen teewaay, di am mbégte teew fii jàkkaarloo ak yéen, di am contentement trop ci invitation bi ngeen xam ne yéen ñëpp teewe ngeen ko, rawatina nag les sites internet ak diaspora bi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre en direct. Di am mbégte, di kontaan trop ci mobilisation bi nga xam ne tey champion, les crèmes de la lutte, tey teew nañ fii. Teewaay bi ñuy teew fii nag dafa am sabab. Sabab bi nag ñaar moo ko tënk, mooy le 8 bi passé dañu demoon fële ca palais de la République. Le président Macky Sall woowoon ñu fa pour ñu waxtaan, waxtaanu échange ak moom. Mu xam ni, mu xamal ni ñu làmb am na ay jafe-jafe. Ñun rek nekk ñu fa woon, composante làmb yëpp a fa nekkoon, les communicateurs traditionnels, les anciens gloires, les sages, les promoteurs, maanaam branche yi nga xam ne dañu ŋànk làmb yëpp ñu ngi fi woon. Kon boog le monde de la lutte, le président Macky Sall invité woon pour am échange ak ñoom. Waxtaan boobu nag waxtaan bu yaatu la. Li waral jotaay bi fii nag mooy jotaayu waxtaan ak rencontre, maanaam tey expliquer la ñu fa jëlee ak avancement yi nga xam ne tey ak lu bari loo xam ne tey waxtaanee nañ ko fa, muy suñu ay doléance yoo xam ne en toute sincérité, bi ci njëkk mooy jafe-jafe bi nga xam ne mbër yi ñu ngi koy dund, làmb di ko dund. Bi ci njëkk mooy ñëpp xam nañ ni reconversion des lutteurs dafa am manquement, te président lancé xëyu ndaw ñi. Ca jotaay ba ñu toog, mu xamal nañu jox nañu benn quota boo xam ne tey ci xëyu ndaw ñi. Ñu waxtaan ak moom, wax ko ci ñun am na ay jafe-jafe logements sociaux. Ni nga xam ne secteur yu bare bare bari bari dañuy am bénéfice ci maanaam logement, bokkoon na suñu ay mébét, ñu wax ko le président. Suñu jafe-jafe bokk na ci couverture maladie universelle, maanaam tey problème mu santé. Ñun tey ahlu làmb dañu am jafe-jafe boobu trop. Moom it loolu bokk na ci ay mébét yi nga xam ne tey duñ ko ko wax. Mébét yooyu nag, biñ ko ko waxee ba ñu jóge fa, en toute sincérité gis nañ ci ay jéego yoo xam ne tey avancé na, parce que tey bërki démb rek fii la ñu toog war a def, doon def assemblée générale avec son ministre Samba Ndiobène Ka, pour tey ñu teg bureau boo xam ne tey moo ŋànk mutuelle de santé bi nga xam ne tey moom la waa làmb yépp bokk. Te nag association wala kuréel yàgg na dem fële ca palais de la République, ñu dig ko wala ñu wax ko, mu nekk ay diir avant que ñu koy exécuter. Waaye benn ci yooyu nga xam ne tey président dig nañu ko, en toute sincérité mi ngi am ay avancement. Te yaakaar nañ ni bu ñu jógee ci mutuelle de santé, danañu le ministre de l'habitat dina toogaat fii ay fan pour teg bureau, pour tey teg coopérative d'habitat ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Loolu nag dama koy partager ak suma frère yi nga xam ne wax dëgg Yàlla wane nañ keroog seen présence, wane nañ keroog ñoom Ban profil la ñu am ci dëkk bi? War nañu keroog ni ñoom làmb am nañ ci rôle bu mag a mag a mag a mag a mag bu ñu joué, boo xam ne tey y a plus de 10 000 et quelques jeunes yoo xam ne tey ku ci nekk yaa ngi ñaan Yàlla mel ni jëm yi toog, pour ne pas citer di guddal. Bari na ay suñu ay rakk yoo xam ne tey seen yéene, seen ay engagement mel ni champion yi wala ñu raw ñu, parce que tamit nous sommes partis de rien du tout. Parce que nag bi ñuy dugg ci làmb, li tax ñu dugg ci làmb, c'est pour aider nos familles, parce que dañu juddu fekk suñu kër, kër ku fi nekk tey fekk sa kër di saxaar. Ku ne làmb nit mënu ci defaru ba defar ay nit, xamuloo luy làmb, parce que ñu fi toog ñii ñëpp tey daan nañ dem ay jamono dem entraînement. Bu ñu fa jógee, du ñu am lu ñu ndékkee, du ñu am lu ñu lekk, du ñu am lu ñu naan. Kon àddina dara xëyul xëy sotti. Waaye tey ñun ñii tey ku ci nekk làmb fay na la, làmb sagal na la, làmb sargal na la. Est-ce que nag ñun làmb daf ñu war a sargal, sagal ñu, def ñu lu ñu doon tey, fu ñu romb ñu tàccu ñu? Ñun tey làmb nar a sëngeem, am ay jafe-jafe, ñun ñi tey du ñu takku takk suñu ndigg pour suñu rakk yi nga xam ne tey c'est des milliers de gosses yoo xam ne partout au Sénégal fépp. Ñooñu tey koo ci tàllal micro, lu muy wax mooy: dama bëgg dimbali sama ndey, dama bëgg dimbali suma baay, dama bëgg dimbali képp ku jege ci man. Ñooñu tey ñun ñu lekk naan ci soow mi, lekk ji ba suur. Est-ce que ñun war nañ toog làmb am ay jafe-jafe, ñu croiser les bras? Duñ def loolu. Moo waral suñu toogaay bii, moo waral tey ñu takk suñu ndigg pour suñu rakk yooyu nga xam ne am na ci ñoo xam ne làmb moo sëngeem, moo tax ñu voyager illégalement. Am na ñoo xam ne ci gaal gi leen jaar dem seen yoon, parce que gisuñu seen bopp seen ci làmb ji. Am na ñoo xam ne dañu voyager légalement, dañu am dem ñu jox leen visa ñu tukki. Te loolu tey boo ko recensé, c'est ay 300 personnes, ay 300 lutteurs et quelques. Loolu nag tey moo waral bi ñu président de la République woowee fële palais, ñu am sago ak dal jàkkaarloo ak moom, wax ko jafe-jafe yi nga xam ne làmb mi ngi koy dund. Te nag président bu defaree làmb, ñun ñii la ko defal, ñun ñi toog, parce que fii ku fi nekk yaa ngi sant Yàlla. Waaye ñun dañuy xalaat suñu ay rakk, dañuy xalaat suñu ay nijaay. Président yamul ci làmb mbër rek de, parce que moo distribuer boppam xëyu ndaw ñi, parce que xam na ni am na ay anciens gloires yu fa nekk. Xëyu ndaw ñi, parce que il faut être jeune pour nga bokk ci, mais am nañ ay jarbaat, am na ay nijaay, am na ay rakk, am na ay jarbaat, am na ay sët, ay supporters. Moo ko distribuer boppam, ku ci nekk pàcc bu ci nekk. Même organe de presse bi sax, président nee na jox na leen 20 personnes. Noonu la ko séddalee ku ne. Ñun mbër yi mu jox ñu 150 pour xëyu ndaw ñi. Mais loolu nag sant ak ngërëm ñeel na ko. Ñun ku defal làmb dañ la war a sant. Ku dul sant nit doo sant Yàlla. Yàlla tëbul tëb rek di la defaral làmb. Yàlla day jaarale ay mbiram ci doomu aadama. Quoi qu'on dise, mooy ñu ngi koy sant di ko gërëm ci yooyu nga xam ne jéego yooyu nga xam ne mi ngi koy dox ci ëhlu làmb. Te làng nag sëngéem, te ñuy ñaan Yàlla projet yi nga xam ne mi ngi ci kanam, Yàlla ne ko gaaw mu nekk lu suite loo xam ne tey lu gaaw lay doon. Fa lay campé débat bi. Li ci des dañ ko gën a yaatal pour bañ a guddal. Suma frères yi yëpp, ku ci nekk ambassadeur nga fa nga nekk, ku ci nekk làmb tey mënuñu tudd làmb te tudduñu la. Ku ci nekk yaa liggéey lu tax tey foo romb Sénégalais yi safoo la, tiitaroo la, condamné la. Kon ku ci nekk am nga kàddu, am nga sa mot à dire. Kon maa ngi jël kàddu yi jox ko mbëru Géejawaay bi ñu koy woowee Balla Gaye numéro 2. Boo ko tuddee ci làmb, xam ne marqué na empreinte am ci làmb, def na lu tax tey bu rombee ñu ne ko Balla Gaye numéro 2, le lion de Guédiawaye. Maa ngi koy jox kàddu pour mu doxal. Jërëjëf Balla, merci.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam, di nuyu ñu fi daje yëpp, képp kuy journaliste, di nuyu sumay mbokk mbër yi nga xamante ne ñoo toog fii, vraiment ñi nga xamante ne ay grand champion lañu, nekk ay référence ci Sénégal. Débat bi nag, kon ni ko Gris ibbee ci lay ñëwaat rek, di leen xamal ne woon demoon nañu pare. Ah, jaadu na aussi tamit ñu leeral askan bi lu ñu tax a jóg.
Parce que tey dem na pale rek dafa doy waar. Gars yi lu nekk la ñuy wax wala dañuy gisee fu ne. Te ñun aussi tamit ay doomu góor lañu, ay jàmbaar lañu. Te jàmbaar nag taxul nga ne jàmbaar rek yem ci. Kenn ku nekk fii toog, li nga doon yaa ko ñafeel sa bopp, yaa ko liggéey, yaa ci xar sa tànk tubéy. Képp ku la ci yaakaar nga jàppale ko ci. Kon ñun ay référence lañu aussi tamit ci làmb. Tey nekk référence aussi tamit taxul nga yaacaar rek toog. Ñun ci dëkk bi lañ dëkk, ci dëkk bi lañ bokk, kon ni ko ñëpp bokkee. Avant tout aussi tamit ay citoyen lañ, nekk doomu réew mi, di doxal réew mi, bëgg réew mi, bëgg Sénégal. Kon jaadu na balaa ñoo wax dara ak di dugg ci dara, réew mi bu amul jàmm dara du dox, dara du baax, te dañuy ñaan Yàlla Sénégal am jàmm ci réew mi. Bu loolu weesoo, fi may duggaat rek mooy làmb industrie la. Journaliste bi da ciy gis boppam, mbër bi da ciy gis boppam, jaaykatu crème bi da ciy gis boppam. Ba tax na nag gis nañu président de la République Macky Sall mu ciy dox ay jéego, te jéego yooyu mu nekk pour askan bi moo tax, jéego yooyu mu nekk aussi tamit pour doomu réew mi moo tax, jéego yooyu mu nekk tey pour làmb gis ci boppam, parce que làmb bu gisee boppam, réew mi gis nañ ci seen bopp, parce que ay jeunes ñuy bëri. Ñun Yàlla suturaal nañu, Yàlla teral nañu, mais dafa am ñoo xam ñoo nekk suñu ginnaaw. Ñun dañ leen war a woon bon exemple boo xamante ne ñun ci liñ nekk dañ ci am fulla, am ci fayda ba Yàlla dogal tey ñu war a am. Mais àdduna aussi tamit dara xëyul sotti. Di wax rek ndaw ñi encore une fois ñu ànd ak dal, ànd ak yar, ànd ak respect, te xam ne réew mi tey bu yàqoo ñun la yàqu, askanu Sénégal gi yëpp la yàqu. Kon loolu nag ndaw ñi laa ci gën a ñaax ñu ànd ak dal, ànd ak respect, te xam ne ñun Sénégal ñun ñu ko moom. Beneen ma jëm tey réewu Afrique yëpp, réewu Afrique yëpp yëngatu na, te loolu nag gars yi war na ñibbi seen bët di ci xool. Sénégal nag Yàlla moo fi def jàmm. Maam Limaamu Laay fi la nekk, Serigne Touba fi la nekk, El Hadj Malick Bou Kounta. Loolu dañ koy sante suñu borom bi nga xamante ne moo ñu taxaw ba réew mi am jàmm. Kon jàmm jooj dañ ko war a continuer, jàmm jooj dafa war a sax, jàmm jooj dafa war a am ci Sénégal. Kon ba tax na suñu kàddu rek mooy fii lañ koy yemale, du gudd, waaye daal maa ngi ñaan Yàlla réew mi am jàmm. Président Macky Sall gis nañu aussi tamit vraiment jéego yu muy dox ci làmb, ngir expliqué na ko ak famille làmb, ndax làmb bu amee jafe-jafe wala paa bu feebar, ancien gloire yi feebar, day jël ay matuwaayam yónnee te nit du ko sax xam. Te am na loo xamante ni aussi tamit bu ko nit di def rafet na ñu wax ko, parce que ñun làmb la ñu am. Ku jàppale làmb dañ la war a jàppale, ku jàppale làmb dañ la war a jàppale, parce que loolu mooy yoon. Ñi ñu fi toog ñëpp ci làmb tax moo ñu tedd, làmb tax ñoom teraanga. Pourquoi pas tey ñu mun a xew tey ku am dara fii ba ci mën a bokk ak doomu aadama yi, làmba tax. Kon nag kuy jàppale làmb, ñun askanu làmb dañ lay jàppale, parce que ñu nekk suñu ginnaaw moo tax. Marème Faye Sall gis nañu jéego yu muy def. Ñun fii xoolal namuñu dara de, ñun ñëpp a ngi tedd, ñun ñëpp a ngi am lu ñu bëgg, ñu ngi sant Yàlla, kenn mënuñoo jënd. Tey réew mi kenn ku nekk am nga droit far fu la neex, kenn ku nekk am nga droit def lu la neex. Tey Gris Bordeaux am nañu koy supporté, Eumeu Sène, Modou Lo, Boy Niang, Baboy, Lac de Guiers numéro 2, kenn ku nekk moom yëfam, mais nañ ko ànd ci dal ak respect ak yar ak teggin. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.
Rahim. Bismillah, ñu ngi sant ñi fi teew ñëpp, de sant Sénégal bi yëpp, mag ak ndaw, góor ak jigéen, di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal tamit aussi journaliste yi, di nuyu tamit aussi suma mbokk yi fi nekk yëpp. Li ñu bëggoon wax daanaka kii wax na ko, Balla wax na ko. Tey président recevoir nañu, ba ñu recevoir nag ba pare coow am na, ku nekk ak ni nga gisee, mais li may wax rek mooy que ñun dañoo avant président dafa fekk ñuy gérer suñu carrière.
Ñafe suñu laay te lépp lu ñu am ñu ngi koy bokk ak Sénégalais yi, di ci def tamit aussi, di ci def ay ndimbal. Ndimbal mooy que képp ku am problème, du ñu xam sax ni monsieur le maire am na ci gox boobu. Li ñu njëkk a def mooy que ñu sollicité ñu, ñi ci feebar, ñi ci am problème location, ñi ci am problème lu ci nekk, nit ñi dañuy ciy ñëw di ñu ci wax seen xalaat, ñi leen ciy jàppale. Kon ñun suñ taxawaay ci gox bu ñu dëkk am na njariñ ba ci Tabaski lu munti am dañ ciy jàpp bu baax a baax a baax, du dëgg. Kon tey tamit aussi bu ñu monsieur le président recevoir, kon ni muy recevoir yeneen, muy médecin, muy secteur bu nekk rek, ku ci nekk mu éviter laajte sa xalaat ci réew mi. Ñu dañuy wax suñu xalaat ci réew mi ba pare tamit aussi wax ko suñu wàllu liggéey, naka lañ ci bëgg mu jàppalee ñu si. D'abord sponsor bi ñëw na, te ñun tamit aussi bu ñu fàtte ni suñuy rakk suñu ginnaaw la ñuy liggéeyal. Tey ñu ñoo fi nekk, mais jàppaleen ni monde de la lutte moo nekk suñu ginnaaw. Te tamit aussi jàppale suñu wàllu liggéey, ku ñu ko def ku ne rek ñun dañ la war tamit aussi jàppale. Pour man lu ma gis mooy que président jàppale na làmb, jàppale na sport bi lépp. Ñun tamit aussi dañuy jóg pour jàppale ko toujours su loolu la. Waaw, ñun dañu jóg tamit aussi pour jàppale ko, te tamit aussi ñu ngi ci ginnaawam, muy man, muy Modou, muy Boy Niang, muy Gris Bordeaux, képp ku fi nekk rek pour Sénégal, ñun dañ lay jàppale parce que Sénégal moo ñu ñor. Sénégal moo ñu ñor. Kenn du fi nekk ñu lay xeex wala ñu indi benn jafe-jafe. Bu ñu ko defee rek, que Sénégal lañu indi jafe-jafe, que Sénégal lañ xeex. Dañ koy jàppale ba keroog mbiram di jeex, kenn ñëw ñu jàppale parce que Sénégal moo ñu ñor. Ay citoyen lañu, du dëgg. Sénégal lañ juddoo, fi lañ yaroo, fi lañ màggee. Suñu maamaati maam fi lañ juddee, fi lañ yaroo, fi lañu màggee. Kon ñu Sénégal lañ bokk, war nañu mën a wax suñu xalaat ci Sénégal toujours. Su loolu la jàppale ñu ne du ñu gën a gore. Pare nañ pour jàppale Macky Sall ba keroog wàllam di wéy, kenn di ñëw ñu jàppale la. Sénégal moo ñu ñor. Voilà, loolu la. Ñu ngi ci ginnaawam di ko jàppale. Lu mu dugg na ci dugg, te ku ko xam tamit xam ne jàppale na, mi ngi liggéey dëkk bi. On dit la vérité, jàmbaar la. Nit bu nekkee ci réew, nekk njiitu réew, Yàlla teg ko fi, non nañ ko jàppale, nañ ko nangul liggéeyam. Jàmbaar la, liggéey na. Ku ne gis na tamit aussi ni Sénégal mu ngi yokk. Balaa ngaa xam nga dem ci dëkk Afrique yi, Sénégal mu ngi avancé. Nañ ko jàppale ba mandaam jeex, keneen kuy ñëw ñu jàppale la, parce que Sénégal moo ñëw pour jeunesse yëpp. Ñun nag lu ñu am lekk ñu ko ñun kese, bàyyi suñu mbokk yi wala ñu bàyyi suñu supporters yi. Ñu nag ñëpp ñoo ko bokk. Sénégal nañ xam ne benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Beneen bi tamit mooy yëngu-yëngu dëkk bi. Na gars yi delloo si xel yi bu baax a baax a baax, te xam ne tamit aussi ku fi gaañu, jàppale sa bopp nga gaañ. Képp ku fi am problème, jàppale sa bopp nga gaañ, sa askan nga lor. Nit ñi duwaat xel yi bu baax, rafetaat ju koy saaga yi mun na ñàkk, du dëgg. Ah, voilà, saaga yi mun na ñàkk. Comprendre ma expliqué? Kilifa diine yi, kilifa aada yi ñuy jàpp tamit aussi, lu leen neex rek waaye wax, ku jóg rek wax lu la neex, nañ ko xalaat bu baax parce que Sénégal musul mel nii. Nañu xalaat suñu bopp bu baax te xam ne ñëpp Sénégal moo ñor, Sénégal la ñu bëgg mu avance jëm kanam. Wasalaam, ba ci kanam.
Waaw, saa buy tooñ. Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. D'abord nii ñoo ngi nuyu assistance bi fi nekk yëpp, muy journaliste yi, di nuyu sama mbokku mbër yi, di am contentement bu baax a baax a baax teew fii pour waxtaan ak yéen. Lu tubaab di wax, la répétition est pédagogique. Daanaka li ñu bëgg a wax yëpp, ñi fi jaar wax nañ ko, muy Gris, Balla ak Eumeu. D'abord dañuy féliciter suñu U17 yi yu doon football démb. Dafa na jaloor ci sport. Lépp di wane ni liggéey la, dañu investir ci sport bi. Moo tax football, macha Allah, jéego yi muy teg, ku ne gis na ko ci Sénégal. Ren jël nañ fi gars yi dañuy wax cinq rek, mais am na yeneen ak yeneen yi nga xam ne kii vraiment di leen féliciter bu baax, di wax dëkk bi Yàlla na fi jàmm yàgg, te sport bi mu ngi avancé bu baax a baax. Loolu nag moom lañ bëgg ci làmb ji, te gis nañ ni jéego mu ngi am. Comme lu Gris wax keroog, dem nañ palais, président recevoir ñu, yóbbu suñu doléance. Doléance yi yuñ ci wax d'abord yu bëree ngi avancé.
Parce que man, président Bira woo na ma fii di ma wax ministre dafa waroon ñëw pour ñu teg def benn kii pour tax waa bureau pour def mutuelle de santé bi. Déjà boobu defe naa taxaw na. Léegi mu des ci accès logements sociaux yi, te ñu ngi ci am yaakaar bu baax a baax. Comme lu mu wax te emploi des jeunes yi tamit, gis nañ ne président moo ngi ciy def jéego bu baax a baax a baax. Te Sénégal ñun sport lañu am, Yàlla ci la ñu nattu. Ku jàppale sport, ñun nga jàpp, suñu rakk nga jàppale. Parce que tey yi ñuy wax yëpp, ñi ci bénéficié wu mën nañ ni sax du ñun, suñuy rakk la, suñuy jarbaat. Parce que ñun ñii tey, xam nga, ku ci nekk Yàlla xaw na la dimbali. Boo feebaree isam lax ñàkkul foo fajo wala ñàkkul loo fajoo. Tey isam la ku ci nekk Yàlla dimbali na lu mu ndaw ndaw, am nga kër, am nga foo dugal say waajur. Ba tax na accès, même accès logement yi, du sax ñun ñoo ciy bénéficié wu, suñu rakk yi. Te dañ ne kenn warul mujjee puso mu réer sa loxo. Te tey fu la mu toll, ñun am na noo xam ne buñ ko doxalee rek, maanaam dañu mujjee puso mu réer, te warul demee noonu. Vraiment di santaat encore Yàlla bu baax. Di comme li ma wax tamit, àdduna kuy woote lu dul jàmm rek daa fekk nga am jàmm. Mais bu ñàkk jàmm ñëwee, ku nekk xam valeur jàmm. Ba tax na am na luy Sénégal li nga xam ne mu ngi raam ci ñàkk bi la jëm, te bu fa amee kër dafa gaaw a jógee. Yàlla bu mu fa jëm nag, kenn ñaanu ko, parce que ñun Sénégal la ñu dëkkee, suñu famille fi la ñuy nekk, suñu njaboot fi la ñu nekk. Tey bu jàmm amul woon, toogaay bii du am, toogaay bii du am ñu fi toog bay yaatal. Ba tax na loolu jàmm, jàmm ko gën. Ñu ngi ñaanaat encore ndaw yi, jeunes yi, ñu bàyyi seen xel. Am na li nga xam ni li may wax chaque fois, Yàlla moom mooy joxe nguur, kenn joxe wu ko. Te contre nguur sax day bokk ci weddi ndogalu suñu borom. Nit nag mën nga bañ a ànd ak moom ci, waaw, ci ay liggéeyam ak yooyu noonu, mais Yàlla moom mooy fal nguur, kenn joxewul kenn nguur. Xam nga, ba tax na ñu bàyyiwaat xel, xam nga, bàyyi violence bi ci dëkk bi, parce que Sénégal tey ñëpp pays teranga lañ ko xamee. Bu investisseurs yi ñëw fii di investir, parce que stabilité dëkk bi moo tax. Bu ñeneen di ñëw di wax pays de la teranga, parce que jàmm-jàmm Sénégal tey, jàmm jooju la fi ñëpp xam. Ba pare dafa am lu leneen lu nekk ci ginnaaw. Gis nañ dëkk yu bari yu mu am ci Afrique yi, lu fa xew après muy ñoo ngi yaakaar pétrole, gaz, yeneen ak yeneen. Tey ñuy noonu Sénégal ñu bari ñoo ngi ko entouré di xaar rek ba dara xew ñu dugg ci caxat caxatee suñu yëf. Loolu nag ñu nekk ci dëkk bi ñoo ko war a njëkk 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 a bañ, muy taxaw ci jàmm. Ku ci nekk am nga droit far fu la neex, comme ni ko gars yi waxee, ku ci nekk am nga droit far fu la neex. Ñun ay nit la, ñëpp nekk Sénégal, nekk ay ñu ci bari nekk ay jullit. Daanaka bokk bokk ku nekk am kuréel, bokk ñu nu ñuy jaamoo Yàlla. Mais diine ku ci mën a am wute, waxuma la ak politique. Politique yëfu àdduna la, dafay jeex. Mënuñu fexe ba kenn faral ñëpp, faaw ñuy farfee ñuy farfale. Mais tamit ku nekk da nangul moroomam position bi. Doone fii laa bokk rek, keneen ku bokk fële dama koy xaas, dama koy saaga wala loolu xamee wuñ ko Sénégal. Te loolu du démocratie. Dañuy wax Sénégal pays démocratie la, te démocratie mooy ku nekk far fi nga far, am nag loo layalee fi nga far. Mais du dama far fële, kee far fële, lu mu wax du noonu, même lu mu baax baax, lu mu wax, lu mu kii kii du dëgg. Loolu nag moom dañ koy ñaawlu, rafetul ci dëkk bi. Vraiment di remercier encore presse bi, xam nga, di ñaanal président naal yi mu naal, Yàlla dimbali ko ba mu mottali ko, puisque bu yéenee yeggee, Sénégal yëpp nekk ci jàmm. Sénégal la, ñun ay Sénégalais, ay citoyens lañ, xam nga. Vraiment ñu ngi wax Yàlla na jàmm yàgg ci Sénégal. Bëgg-bëgg yi ñu bëgg ñun ñëpp, Yàlla dimbali ñu mën koo mottali, incha Allah. Jërëjëf gars yi.
Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, sant suñu ay ñaari waajur, di nuyu presse bi yëpp nekk fii, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di kontaan def invitation, yéen tamit ngeen ñëw en masse, ñu ciy kontaan bu baax. Di nuyu sama nawle mbër yi nga xam ne ñoo bokk toog nii. Comme li nga wax rek, sant nañu Yàlla ba nga xamante ni waxtaan bi li ci gën a am solo, suñu mbokk yi wax nañ, parce que boo gisee groupe bu toog, da ngay xam ne ñii ñoo bokk bëgg-bëgg. Bu ñu bokk doon bëgg-bëgg, du ñu ànd ñëw fii. Donc ñii dañuy ñëw, ñii toog, mais bu ñu ñëwee ñu ñëpp toog, dafa wane ni rek ñu ñoo bokk bëgg-bëgg. Te tamit Sénégal ñu ñoo ko bokk. Dafay baax rek Ñu boole ñu ci wala ñu génn ñu ci. Ñu boole ñu ci mooy ñu nangul ñu ñun ñëpp ay citoyen lañu. Ci dëkk bi lañ dëkk. Président daf ñu recevoir le 8 mai bi passé. Ñun mbër yëpp ñu ànd dem fa. Du mbër sax, monde de la lutte ñu ànd dem fa. Ba ñu demee suñu ay bëgg-bëgg ñu wax ko. Ñu ànd ak suñu njiit muy Bira Sène. Suñu ay bëgg-bëgg ñu wax ko ne lii am nañ ko problème bii, am nañ ko problème bii, am nañ ko problème bii, am na ko. Président apprécié ko. Bu ñu xoolee dafa am loo xam ne dafa spécial jour boobu président dañ ko defal mooy palais de la République ñu dugal fa ay sabar. Jour boobu bañ commencé maam góor gi Njaay suñu papa suñu maam di bàkku. Président dafa ne ana sabar yi, ñu ne ko mu ngi ci biti, mu leen dugal leen ko. Ñu dugal sabar yi pour la première fois ci biir palais ñun ñu bàkku wala suñu cosaan. Loolu dafa wane respect bi nga xam ne daf ñu ko jox. Parce que ñun ñàkkuñu fula comme ni ko waxee rek. Fii ñun ñi ñëpp toog, on est parti de rien pour arriver à certain niveau. Ñun ñi ñëpp ba ñuy commencé zéro lañu. Ba ñuy commencé yéen journalistes yi yëpp, ba ñuy commencé zéro, kenn xamul Boy Niang, kenn xamul Balla, kenn xamul Gris. Dañoo ñafe jaayante moo tax ngeen xam ñu, moo tax Sénégal xam ñu. Donc bu ñu doonoon ay yambar yi yëpp doon ñu xam, wala bu ñu doonoon ay yaafus doon ñu teg fii, wala bu ñu toogee fii doon ñu déglu. Donc dañ jaayante moo tax ngeen teg fii. Bañ demee ñu wax suñu ay doléance comme ni ko Gris waxee. Président jàpp yëpp daf ko yitteem tamit. Ba ñu xëyee conseil des ministres ñu gis mu approuvé yëpp, mooy li ñu waxoon yëpp. Le fait que mu xëy ndax xëy ndaw yi mu jox ñu ay quota comme ni ko Gris waxee, emploi yi mu jox ñu ay quota, sponsors yi aussi société nationale yi nekk ci dëkk bi mu jox leen ay, mu wax leen ñu jàpp ci làmb 500 millions mu joxe promoteurs yi pour promoteurs yi tëgg làmb pour booy yi gën a bëri, gën a bëri. Parce que booy yi bu ñu bëree il faut que ñu sant seen bopp. Parce que ñun tamit affaire làmb nekkul mbër yu mag yi kese, mbër yu ndaw seen bokk, parce que ñun ñëpp ay mbër yu ndaw lañ déparé. Donc ak yeneen ak yeneen côté santé bi comme ni ko waxee, couverture maladie universelle bi mu installé ko comme kii mu ko waxee. Donc bu nit bu ñu defalee loolu dafa baax ñun ñu sant ko gërëm ko, parce que ñun duñu ay baadoo la, ci dëkk bi lañ dëkk. Ku ñu defal lu baax dafa jaaru ñu sant la gërëm ko. Bañ jógee pare dañ ci dégg lu nekk, ñu ñii di génn di saaga, ñii di génn di wax ay wax, loolu jaru ko. Ñun ci temps du leen dëkk, ñu ñëpp ay sénégalais lañu. Sénégal dafa am ay jikko yu bees yoo xam ne amu fi woon te dañ ko commencé gis. Muy benn suñu ay papa ak suñu ay yaay, da ngay gis ki nekk PS, ki nekk PDS, dañ doon kaf di ree. Bu jour vote jotee ñooy ànd dem vote, ku gañe ñu xam ne yaa gañe. Bu ñëwee kër gi ñu añ kaf ree waxtaan. Léegi nag amatul loolu. Léegi fii ngaa far faroo ci man, dama lay saaga ndey, dama lay bind ci internet bi wax la lu ma neex, du noonu. Affaire yi ñu ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay baay. Yaa ngi dégg? Ñun ñi nii ay adversaire lañ, am nañu ci war a bëri. Léegi bu laa ba jotee dañuy bëri xeex, amul négocier de, mais ñu ngi nii toog kaf wax waxtaan, parce que jàmbo ci la lépp xaj. Ñii nii jàngal la ba pare. Affaire bu amee da ngay gis ñii combat bu jotee da ngay faral Balla, ñii faral Boy Niang, ñii faral Eumeu Sène, te ñooy bokk benn kër. Da ngay gis benn kër ñii faral Balla, ñii faral Modou, ñii faral Eumeu Sène, am na. Waaye léegi lu tax mënuñoo nangul ne nag bu politique amee ñii far fii ñii far fii? Lu tax mënuñu ko nangul? Sénégal dëkk jàmm la, ñu ñëpp ñoo ko bokk. Wala mbër moom du citoyen ba mbër bu génnee na man fii laa bokk wala loolu rek dañ ko war a saaga ndey? Non, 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 warul demee noonu, warul demee noonu. Ñu ñëpp ñoo far. Politique am na quoi, parce que politique benn moment la rek, mais politique du àdduna bi yëpp. Politique benn moment élection day jékki-jékki ñëw ñu dox ci, ñi def seen campagne, ñi bokk ci, comme naan, mais du life yëpp moo nekk politique. Élection yi bu passé après ku ne da ngay dem continuer sa liggéey, mais boo bëggee am dara sa life da nga koy ñafe pour am ko, comme naan. Mais nekkul ñun élection moo ñu may dara, parce que ñun ñi yëpp toog ñu ngi sant Yàlla. Réew bu ñu bëgg a tukki dañuy tukki, sant Yàlla bu baax. Bu ñu génnee oto yu baax ñu yor, ñu ngi sant Yàlla di ñaan mu yokk ko bu baax. Suñu kër ñoo ko yor ak suñu ay famille yëpp, di dimbali suñu ay famille, di jaayante bu baax a baax. Kon ñun kenn mënuñu jënd. Dafa am moo boobu dama koy dégg mooy métti bu baax a baax, mbër yi dañ leen jënd, mbër yi amuñu kóllëre. Non, non, bu mu demee noonu, ñun kenn mënuñu jënd. Suñu prix kenn xamu ko.
Amuñu njëg.
Non, amuñu njëg, suñu prix kenn xamu ko, comme naan dafa baax rek ñu gis dara rafetlu ko, apprécier ko, wax ci, wala ñu gis dara rafetlu ko, nga nit jàppale ñu, ñu taxaw jàppale ko. Loolu la rek, àdduna noonu la. Mais bul gis ni kii faralu ma rek, le fait que moom dama war a génn saako ay ndey wax wax ju ñaaw. Loolu demewul noonu, warul demee noonu. Ba pare beneen affaire mi ngi ci, mooy kilifa diine yi. Sénégal dañ xam ni ñu ñëpp réewul tarixa bu ne da am tarixa boo bokk. Dañuy léegi-léegi ñuy wormaal kilifa diine yi daal. Kilifa diine day wax sax nga gis koo xam da ciy commenté, nga réer commentaire bi sax da ngay am gàcce ci kilifa diine boo xamante ni ku ñu wormaal la ci dëkk bi. Loolu ñun jeunes yi ñu ñëpp dañu war a bàyyi loolu, parce que àdduna demewul noonu. Ñun ñëpp ñoo far, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Mais bu élection jotee Wala politique jot, damay nangul yow Balla ñoo bokk ndey ak baay wala ñoo bokk làmb ji, dama nga far fi nga neex, ma far fi ma neex. Li may ñaan Yàlla mooy bu ñu yegsee ma gañe la wala nga gañe ma, bu ñu paree ñu kafree naan doo ataaya. Loolu mooy Sénégal, ñu loolu lañ mës xam. Ñu xam ne ñu ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Président dafa nekk nit koo xamante ni dafa jàppale làmb. Li mu defal làmb ni ñu ñi ñëpp, bu ñu ko waxee bu ñu ko waxul, président ñaata ñoo fi jaar? Kan moo woo sponsor de jàppale làmb? Wala nga jël 500 millions jox ko promoteur, nañ waxtaan dëgg ngeen, kenn defaluñu ko. Mais duñ ko di defaree, lu tax duñ ko remercier? Lu tax duñ ko sant? Ku wax ci Macky Sall dara, yow yaa nekk ku bon, yow lañ war a saaga. Boo waxee keneen dara, ñu ne yow yaa baax, yow yaa nekk nit ku baax ci dëkk bi, yow yaa ànd ak peuple bi. Non, non, demewul noonu. Dafa am ñaari parti ba ñett ba ñeent, ñii far fii, ñii far fii. Léegi nag citoyen lambda bi da nga koy bàyyi moom mu xool fu ko doy rek mu far fa. Mais ñun ñi poñewuñu kenn ne la kaay far fi, déedéet. Dañu am droit rek gis nit mu jàppale ñu, gis nit li muy teg, paa yi muy teg mu rafet, gis ñu kii bu ñu ko jàppalee dëkk bi na dem fenn, ñu ànd ak moom jàppale ko. Yow tamit am nga sa opinion bopp, nga gis ku la doy, nga ne man kii moom a doy, gis naa ne kii su ma ko saan lekkaat kooku dina am dara, ma ànd ak kooku. Ñun tamit dañ la koy nangul, mais ni la ko nangalee ñun tamit nangul ñu, bu ñu gisee kenn suñu xel dal ci moom ñu ànd ak moom. Waaw, loolu la rek, parce que affaire yi noonu la. Waaye boo waxee ni man ku ma neex la àndal, waaye yow boo ñaa doo ànd ak kenn, yow Balla yow doo ànd ak kenn, yow da ngay toog rek di xoole. Non, non, ñun ay citoyen lañ, boole ñu ci dëkk bi, am nañ droit gis bu ñu neex rek ñu ànd ak moom. Mais lépp ñu def ko ci faux agré. Sénégal, politique c'est pas la fin du monde. Dañuy politique wala élection way def vite fait rek, 2024 la mu vite fait rek mu jeex. Après gars yi dañuy xool ku ne da ngay continuer si liggéey, comprendre nga? Ñu bokk ndey, ñu bokk baa xam ne dëkk bi ñoo ko moom. Gis nañ tamit ay manifestation parfois mu am, ñuy dajji ay boutique, ñuy yàq ay affaire, te loolu jaru ko, jaru ko. Am na ñoo xamante ni dañuy profité pour dara am pour ñu mën ci proflu yàq ay affaire. Gis nga kenn dootul liggéey. Suñu booy yi nga xam dañuy yor ay cag-cag sax di wut benn 1000 francs wala 2000 bu ñu yóbbu seen kër, duñu liggéey. Suñu yaay yi ñu yor cantine yi, suñu grand yi, suñu frères yi, kenn mënul dem liggéey. Loolu tamit baaxul, ñu téye en otage dëkk bi. Xam nga loolu métti na quoi, loolu naay sul. Nañ xam ne politique c'est éphémère, dafay jàll mu dem, ku ne xool leneen. Ñu ñëpp ñu bokk ndey bokk baa xam ne Sénégal ñoo ko bokk. Te Sénégal mënoo ci génn ñun ñi toog muy mbëri. Du wax ñun ñu toog sax, mbëri mënoo cee génn Sénégal parce que dafa vague, ñu ñëpp ci bokk. Mënoo ñu see génn, dañoo am ay citoyen, am ay caractère. Bu élection jotee day dem voté, wala bu ñu demee voté ci bulletin yi day def ay bulletin yi. Non, non, day choisir suñu candidat ku mu mënti doon. Mais nangul ñu ko rek parce que ñoo bokk ndey bokk baay. Mais comme ni lay nangulee nga faral Balla wala nga faral Modou, nekkul yow da nga faral Modou rek, suñu gisee maa yow dañoo war a guerre. Non, non, ku ne am nga droit far fu la neex, comme naan. Loolu mooy li am solo loo xam dañ ko war a message bu ñu war a lancer pour ñëpp dégg ko. Le fait que nag Sénégal dafa toll foo xamante nii boo waxee dara ñëpp ñu ngi lay saaga, ñu ngi lay wax ñu ñaaw. Ñu xam ne ñun ay borom njaboot lañu, ay responsable lañu, te fi ñu yegg si ñoo fi ñafe ba yegg si fi. Donc nag dañu am responsabilité gis ku ñu neex ñu ànd ak moom. Comme ci mën a doon ngeen nangul ñu ko nag, parce que ñun tamit dañ leen nangul ngeen gis ku leen neex ñu ànd ak moom. Après luy partagé nit ñi mooy élection jot, ñu xool kii gagné, Yàlla moo ko dogal, Yàlla moo ko xam, mu gagné dëkk bi nekkaat ci jàmm, ñu continuer. Loolu laa amoon mooy wax. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ñëpp jàmm, comprendre nga? Mais di wax ne daal boo gisee ñu toog ñi ñëpp, dafa nekk loo xamante ne dañ ci ànd engagé ko, parce que ñun ñuy fii duñu ay ragal, comprendre nga? Te kenn du wax lii suba nga wax lee. Ay frère lañ yoo xam dañoo engagé wu ci benn mbir. Yaa ngi dégg, ñu gis président li muy def mu rafet bu baax. Nekkul wax ji boo ñaa moo koy wax wala Balla koy wax wala Giré koy wax. Wax bu ñu toog ànd na tënk ko, ñu ñëpp ñu bokk ko. Donc naan buñ ko bokkul woon fii kenn du ñëw, parce que xam nañ lan mooy jotaay bi. Ñu war a jàppale président ndax lu naaj li muy def, ñu ko war a jàppale régularisation yi muy def, ñu war ko jàppale ndax Sénégal émergence pour mu continuer liggéeyam, incha Allah. Ñu koy ñaanal jàmm, jaajëf.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu suma rakk yu fi toog yëpp. Lii rafet na, boo xoolee xam ne rek ñun ñoo bokk ndey bokk baay. Di nuyu journaliste yëpp. Li may wax nag, maa ngi njëkk a wax ni maa ngi jaale xale yi nga xam ne génn nañu àdduna ci xeex bi, muy suñu njaboot. Ñu ngi koy jaale seen waajur yëpp, ndax suñuy rakk nañu, suñuy doom nañu. Li ma waroon wax yëpp daanaka suma rakk yi wax nañ ko. Dama bëgg nit ñi dellusiwaat seen xel, xam ni mbër danoo mës a am fulla am fayda, ndax ba ñuy commencé wuñu si dara. Dañuy jaar ci géej gi di rayante suñu bopp, di jënd ay fonde, di jënd ay cere, boobu gis ñu kenn. Ñuy ñafeel suñu bopp ba àgg fu nu àgg. Tey jii ñii ñëpp kenn namu ci dara. Koo ci dem am na ñaari kër, ñetti kër, yor na ay otoom, yor na ay tarangam. Lu ñuy xeex nii du pour ñun, pour suñuy rakk yi la. Ndaxte nag suñuy mag ñi dañ fi nekkoon, ñuy jaal ñoom Mbaye Gueye, ñoom Double Less, ñoom ñëpp ñi nga xam ne dañ fi wane woon jom ak fulla ak fayda. Jom boobu ak fulla ak fayda boobu moo nekk si ñun ba tey. Kon ñun lu ñuy wut, président jàppale ñu, recevoir ñu, taxawuñu ko, du pour ñun, ndax ñun am nañu ay kër. Tey kër yooyu ñu ñuy jox, Pour njabootu làmb la. Kon nanu xam ne ñun xeexaluñu ngir suñu poos. Ñun ñu ngi sant Yàlla. Ay gor nanu. Mar naan maruñu naan ñun. Waaw, di naan ay pët ak yooyu, ñun ay gor nanu. Ndax mënuñu am ay rakk yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñoom ci suñu carrière, ñuy sonn si ñun guddi ak bëccëg, ñu leen di seetaan. Tey jii fii ku ne am na koo yóbbu bitim réew. Njabootam boobu muy dimbal. Ay nit ñaa ñetta njaboot googu muy dimbal tey seen barke la. Moo tax il faut que ñu respecter mbëri. Pourquoi pas mbër président du ko recevoir? Mbër def lu ne ci làmb, xeex lu ne ci Sénégal. Tey nga gis jaaykat yi di jaay, dañuy jël sa tiset. Yow da ngay gis mbër Eumeu Sène di bëre, wala Boy Niang, wala Balla Gaye, wala Modou Lô, wala Gris Bordeaux, wala Ama Baldé, wala keneen. Nga gis mu ñëw jël tisetam dem def ci photom, dem jaay ko, dimbale ko njabootam. Loolu Yàlla du ko seetaan. Gerom gerte cafe, loolu Yàlla du ko seetaan. Dama bëgg Sénégal ngeen dellu seen xel. Ñun mosuñu xam xeex, taal, yàq. Élection bu ne jaar na fi, président bu ne jaar na fi, mais lii mosu fee am. Le président Macky Sall nag, ñun mbëri buñ ko gërëmul duñu gor, ndax président bu ne jaar na fi, mosu ñoo defal teraanga bi. Te nit ku ne am nga ku la neex àndal, mais man da ngay dëkk si koñ. Man ba may bëreeg Balla Gaye mii, ki sotti sama biir kër, sama ginnaaw kër la dëkk. Lam ko jox mu sotti ko sama biir kër, sama ginnaaw kër. Mais après waxuma dara, wallahi xam na li may wax dëgg la. Non, dama leen xamal ni rek dafa am réalité, dafa am réalité. Non, dafa am réalité. Nañu waxante dëgg. Sénégal bu nu naxante, kenn mënul nax kenn fii. Kenn ku ne am nga xel, kenn mënul teg kenn xel, mais na leen ànd ak yar. Sénégal, lu maam Abdou Dabakh Malick doon wax, Yàlla na suñu borom yokk leeram. Na leen tàppe xol yi. Ñun ay doomu jullit noonu, chrétien yi fi ñëpp a ngi fi, mais jàmm nañu xam. Popenguine bu xewee, jullit yi daan fay dem. Touba bu xewee dañuy dem, Tivaouane bu xewee dañuy dem, Ndiassane bu xewee dañuy dem. Kon nañ leen delloo ci loolu. Fii nag buur Yàlla moo koy fal. Tey roi des arènes ngi nii toog. Eumeu Sène mi nekkoon na roi des arènes, Balla Gaye nekkoon na roi des arènes. Tey ji jël nañ ko si ñoom, ëllëg tamit dañ koy jël si ñii, teg ko ci keneen. Ah, te si nguuru Macky Sall loolu yëpp la ne amee. Kon loolu xon boog dama bëgg Sénégal nañ leen bàyyi saaga yi, xamuñu loolu. Nañ leen bokk ndey bokk bàyyi. Taal yi amul njëriñ. Ñun xeexuñu ngir suñu bopp. Ñun bu nu neexoon ñu génn bitim réew dem toog fa ànd ak suñu njaboot. Bu nu neexoon nekk dem si leneen, def si lu nu neex, mais defuñu ko. Barki démb ba coow li bëri, man dugg naa ci ay dëkk yi nga xam ne ay kilifa yi nekk ci dëkk bi ñemewuñu ko, dem di waxtaan ak ñoom. Parce que tamit samay dëkk noonu, Lébu yi danoo baax, amuñu benn problème, ay nit ñu baax noonu. Kon maa ngi leen masaw, di leen ñaanal seen doom, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla na Yàlla may xolum muñ. Sénégal na leen bokk ndey bokk baay. Le président Macky Sall nag, lu mu defal làmb, ñun ñii ñëpp ñoo booloo bokk ndey bokk baay, ànd ak moom jàppale ko. Ñun xasuñu keneen, déggu leen ñu saaga benn opposition wala ñu wax keneen lii wala ñu ko wax lii. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Tey jii am na sama kër ñi nga xam ne ñeneen ñee nañu faral, ñii am na keneen keneen nañu faral. Waaye nag nanu bàyyi nag bu nu nag téye nit ñi nag bëgg a harceler nit ñi wala dara. Ndax ñun nag mbëri nag jaar nañu fi nga xam ne amul dara lu nu mën a tiital si àdduna. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Sheytaan rajim, auzu billahi mina sheytaan rajim, auzu billahi mina sheytaan rajim. Waaw, avant tout ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di leen jéggalu tamit ci toogaay bi. Di nuyu sama mbokku mbëri, di leen sant, di leen gërëm ci li nga xamante ne moom la ñuy def ni tey. Ñun nag suñu tànk yi tànku jàmm la, tànku jàmm la, tànku salaam la. Di jaale ñi nga xamante ne tey ñoo génn ci àdduna ci li nga xam ne moom mooy xew-xew bi am Sénégal. Ñu ngi koy masalu seeni mbokk, di ko jaale ñëpp. Di sant bu baax a baax a baax sama mbokk mbëri. Ñun nag suñu tànk yi lenn la pour nit ñi xam ko. Ba ñu président woowee, man képp ku ma xam, am na loo xamante ne tànk caaxaan doxuma ci. Am na loo xam ne su ma ko déglu woon dalul sama xel, wallahi du ma fi tegaat sama tànk. Président daf ñoo wax loo xamante ne lu dal suñu xel ci axlu làmb, lu dal suñu xel. Loolu moom moo tax ma ñëwaat tey pour leeral samay fans, leeral axlu làmb, leeral bépp sport boo xamante ne mu ngi dox fi ci Sénégal. Tey li ma ci gën a neex lenn la, moom mooy suñuy rakk yi nga xamante ne ñoom ñooy ñëw ëllëg bootu ci suñu ginnaaw. Tey mbër bu nekk am na quota bu mu la jox pour nga dimbali xale yooyu noonu, pour xale yi mën a xëy liggéey. Dama ko waxoon ay fan ci ginnaaw, émission bu nekk wax naa ko fa, nee naa leen réew bu doxee, ndaw yi ñoom ñoo jóg liggéey.
Réew bu taxawee rek am na lu ko taxawal. Moom mooy lan? Moom mooy ñey xëy xëyuñu. Mooy waral li ngay gis nii yëpp dëkk bi tàkk. Kon donc alhamdulilahi rabbil alamin ba ñu président joxe quota bi nga xamante ne tey war nañ ko doxal suñu diggante suñuy rakk. Kon donc loolu bu amee tey ñu war a toog fii ñaanaat président ba lépp loo xamante, du ma ne làmb kese, du ma ne làmb kese, dama naan bépp sport bu mu mënti doon, bépp sport, parce que ñun sport la ñu am, na ci président gën a dugal loxoom. Te nit ñi léegi kenn doofatul, bu président liggéeyee xam nañ ko, bu liggéeyul xam nañ ko. Te mu ngi liggéey, mu ngi liggéey. Bu ñu waxantee dëgg te Yàlla tax, wallahi mu ngi liggéey. Kon doon koy ñaanal Yàlla, bu ko fi Yàlla naree tegaat, Yàlla doon jàmm. Bu ko fi Yàlla naree tegaat tamit, Yàlla doon jàmm, parce que réew mi jàmm rek la ñuy ñaan. Kon président tey li muy def nii ñun ñëpp la koy defal. Kon donc ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ah, man Lac de Guiers 2 de, ku liggéey rek laa xam, ku dimbali jeunesse bi, ndax man ci jeunesse bi rek laay nekk. Loolu kese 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 moo ma tax a jóg, moo ma indiwaat fii, dooleel samay rakk yi nga xamante ne ay mbër lañ, ñi nga xamante ñun bu ñu poussé ñoom ñooy ñëw. Loolu moom ma gën a tax a ñëwaat fii. Tamit di joxaat encore beneen message CNG, bu mu fàtte mukk ne xale yi tey seen loxo jotul ginnaaw, dagg gi metti na, wallahi metti na. Nañ leen dimbali, wàññi leen yenn coono yi. Yàlla leen Yàlla defal jàmm sama rakk yi, Yàlla leen Yàlla defal jàmm.
Waaw, salaamaaleykum askan bi daje fii, rawatina suma mbokk mbër yi fi daje, di rafetlu jotaay bi nga xamante ni tey moom la ñu woote. Xam naa ni tey lépp lu ma fi waxaat rek dama koy dolli rek, waaye ñi war a leer yëpp leer na ci kàddu grand yi. Toogoon nañu bi ci gàtt rek, ñu gisoon ak président, ñu waxtaan ak moom ci anam bi ñu mën a jàppale, mais ñun tamit ñu wax ko suñu xalaat. Wax dëgg Yàlla, kenn ku ci nekk waxtaan bi gis nga ci sa bopp. Kon nag moo tax ñun ñu boolewaat suñu doole ak suñu xel ak suñu xam-xam, toogaat jotaay bi, mën a jàkkaarloog askan bi pour leeral liñ fa jële. Ñun jàmm rek a ñu ñor, jàmm lañu xam, ci jàmm lañ juddu, ci ñi ngi ñaan Yàlla aussi tamit Yàlla na yéex bu ñu génnee àdduna fañ jëm ñu fekk fa jàmm. Jàmm amul luñ ko mën a jëndee. Sénégalais lañu comme sénégalais yépp, ñu yor carte d'identité, yor waajur, yor ay famille, am ñu yaakaar ci ñun. Lépp lu ñu liggéey lu ci ëpp dañ koy delluwaat askan bi. Kon ngalla lépp nañ ko rafetal te Yàlla rek a tax. Ñun duñu politicien, ay mbër lañu, mais ku ñu jàppale ñu wax ko. Président dañoo jàppale, moo tax ñoom sañ-sañu taxaw tey na ko jërëjëf. Jërëjëf nag du wax ju tuuti la, waaye xëy na du tuut ci ki nga koy waxal. Maa ngi jéglu bu baax a baax a baax, ndax xam naa ne temps bi gàtt na te nañ ko gàttal lépp, mais pare nañu daal képp ku ñu jàppale ñu jàppale la comme ni nga ko waxee. Merci, wasalaam.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu ñaari waajur, di sant sunu sëriñ Seydi Aboubacar Sy radiyallahu anhu, di nuyu assistance bi yëpp ñu fi teew ñëpp, di si jiital sunu mag yi fi nekk, di kontaan trop ci initiative ñoom buñ jël, parce que tey ñun taxawaay biñ ci mën a am mooy taxawaayu Baye Fall, mooy ñoom ñoo jiitu, ñun ñoo topp seen ginnaaw. Li leen war mooy ñoom buñ jiitoo, ñun ñu gérer couverture bi. Moo tax tey suñu toogaay fii di wax sax mënoon na ñàkk, ndax ñoom matal nañ yëpp, mais comme que ndigal la, dañuy wax di wax rek toujours ne ñun ñu ngi ci seen ginnaaw. Te initiative bi li ci ëpp solo ak li gën a tax képp kuy mbër nga war ci sawar mooy grand yi dañoo jug pour bëgg def seen apport ci Sénégal, mooy dugal seen loxo ci Sénégal, donte yàgg nañ ko def. Te ku ci nekk, ñoom ñëpp dañoo dispersé woon, ku ci nekk di def li ngay def yow kese. Ñoom ñëpp nag bu ñu demee ba boole seen doole pour bëgg taxawu Sénégal, lépp lu Sénégal bëgg ñoom ñu ànd ci loolu. Loolu yaakaar naa sénégalais yëpp ñoo ko war a rafetlu. Ba tax na seen audience bi fi mujjoon a am, Dégg nañ ci ay wax yu baree bari yu ci am, mais mbër moom ku ko sori rek dof-dof lu moo tax ñëpp mujjee ñu jàppee ay dof, parce que ay nit lañu yoo xamante ne dañoo simple. Am na sama benn jigéen bu ma woo, suma mag, ne ma man gars yi liñ dem pale sax neex naqariwu ma, mais fecc bi ñu fecc ci kanamu Macky Sall moo ma metti. Ma ne ko mais mbër feccal na ku ne. Mbër bu demee takk day fecc, bu demee ngénte day fecc, bu demee xumbal day fecc, parce que mbër mission am du sax dugg ci yenn affaires yi nii. Ñun suñu mission ci Sénégal bañoon nañ ba li gars yi di def, rappeurs yi di créer affaire, di grève ak di yëngal, ñun ñoo leen ko dàq. Parce que bu dee fit, kenn ëpp ñu fit ci réew mi, bu dee kàttan même chose. Mais ñun dañoo ñëw taxaw taxawaay boo xamante ne ñun pour Sénégal kontaan rek moo ñu mën a yiteel. Mbër yëpp a neex, waaw, mbër yëpp dañoo saf xorom, mbër yëpp dañoo neex, fu ñu toog dañuy waxtaan di xumbal, parce que ñun loolu moo doon suñu taxawaay ci réew mi. Looloo waral boo gisee yenn wax yu bëri nit ñi di ko wax mbër dof la, parce que moo jéemul sax bokk ci ay détails, parce que moom dafa jàpp ne sport moo ko war ak di kaf ak di foog nit ñi. Di wax seen ay bëgg-bëgg, parce que kenn gënu leen bokk ci réew mi, te réew mi ñun ñëpp ku si nekk li fi indi président bi moo fi indi opposition bi, moo fi indi ñëpp, mooy ay waajur. Kon nag ginnaaw bañ ñëwee bokk ci làmb ba pare, ay nit ñu bëri topp si suñu ginnaaw, ñoom dañoo war a di boole seen ay kaddu, di teg seen ay jëmukaay, di ko leeral. Te nag lii nii rek wane na commencement bi la, te gëm naa ne dina yegg fu gën a sori. Président Macky Sall tamit, engagement yi mu jël ci làmb, engagement yi mu jël ci làmb, nga xamante ne ba mu ko defee ci lendemain bi la commencé di teg ay jéego. Loolu rek jar na lu ne, parce que làmb, bu leen fàtte ne ñi si yaakaar ëpp nañ 10 000 personnes, te 10 000 jeunes ku ko jël ci biir réew xamal ne lépp nice. Te fii ñëpp xam nañ ne champion yi fi nekk yëpp ay 2005 lañ commencé woon di siiw wala dara. Depuis 2012 ba léegi, pour nga gisaat fi ay champion yu mag amatul, parce que làmb dafa dellu ginnaaw. Kon nag tey bu ñu gisee ku ñëw taxaw engagé wu ci loolu, kooku war nañu mën a taxaw taxawu ko. Moo tax tey man de wax dëgg fa Yàlla, du ma ne kenn Yàlla ngi lay nuyu te gisuma ko, waaye ba ma gisee li nga xamante ne moom lañ teg mu commencé jëm kanam, ma gis engagement wu grand yi, dama ne leen man je suis d'accord. Waaw, kon ñoom rek niñ ko waxee fii àdduna la, te foofu daal lañ koy yemale. En tout cas ñu ngi leen di remercier, di leen wax ne ñun ñooy seen ay Baay Faal, ñu ngi seen ginnaaw, foo leen ñu woo dañuy ñëw. Waaw, bëgg nañ ñëpp.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di wax ne ñun suñu kàddu sax mënoon naa ñàkk, mais tamit comme ay xale lañ te ci réew mi lañ bokk, te réew moom boo ci bokkee nga doon paa nga doon xale, lépp ci réew mi nga bokk, kon am nañ ci kàddu. Man demum pale bi passé, wax dëgg fa neex Yàlla, dew ma woon ndax mu ma fekkoon ci yeneen yitte, mais bu ma fekkul woon ci yitte yooyu tamit amaana dinaa dem. Dew ma woon, mais li ma ci dégg lépp, barki Serigne Touba, neexuma, parce que tamit même bu ma demul saaga yi man ci laa bokk, parce que mbër yi lañ wax, génnewuñ ci kenn. Souvent nit ñi dañooy dégg ñu naan mbër amul ngor, mbër amul ngor, te maanaam ñiy wax naan mbër amul ngor yëpp, barki Serigne Saliou Mbacke, boo leen xoolee ba ci biir amuñu sax xaritu mbër, musu ñoo jëflanteeg mbër. Man pour man mbër a ëpp ngor ci Sénégal, barki alxuraanu karim. Parce que li tax may wax loolu, ñun ñii di ay ndaw rek, ñun dañuy xool ñi nga xam ne ñoo wéeru si ñun, ñu leen di dimbalee 200 ak 1000 francs, waxuma la ak ñi nga xam ne suñu borom defal na leen lu nekk. Comprendre nga, ndimbal bu ko kenn xeebal nit, nit ki li mu am lay dimbalee nit ki, lu mu amul du ko dem sàcc wala mu koy wuti ci. Comprendre nga, te ñiy wax naan mbër amul ngor yëpp, boo xoolee ba ci biir mosuñoo jëflanteeg mbër dara. Mais képp ku mus a jëflanteeg mbër ci ngor, mbër ma delloo na la ngor bi ba wis la. Na gars yi bàyyi wax ju ñaaw ji, parce que ñii ay kilifa lañ, ay responsable lañ. Ñun ñii rek nga toog ci télé dañu saaga warul, waxuma la ak ñii. Ñii comme ni ko Baboy waxee, ñun ñii rek di ay xale nekk ci làmb, kenn mënuñoo jënd. Loolu il faut que mu leer ci seen bopp.
Kenn mënuñoo jënd ci dara. Ni ko Baboy waxee noonu la demee. Ñii Yàlla defal na leen lu nekk ci làmb. Ñii bu leen neexoon tey ñu tekki seen ngemb, bañ a waxati sax ci làmb, bañ cee doxati. Ku leen saaga rek ñun ñoo tax suñu jëmm. Ñun ñi nga xam ne ñooy ay booy nekk ci ginnaaw, xam nga, yaakaar ñoom li ñu am, ñun ci ñoom la ñuy xool pour Yàlla defal ñu li mu leen defal. Parce que ñoom ñu ngi dimbali ay doomu aadama. Li ñu am ñun bëgg nañ ko am, ndax bëgg nañoo dimbali suñu yaay, tabaxal leen ay kër, jox leen ay oto yu baax ñu koy dawal comme ñëpp. Te ñoom bi ñuy commencé, Balla Gaye mii mos naa ko toppee Seras. Histoire bu garaaw laa lay wax. Bi muy doog a débuté bëreeg Issa Pouye, seen premier combat bi Issa Pouye daan, Seras laa ko gis. Topp ci ginnaawam, barki Seydina Mouhamed, bu dee li may wax du dëgg, Yàlla bu ma war a timbali ci làmb. Seras laa ko fekk, topp ci ginnaawam di ko xool muy yéem ndax jëm moom. Seras laa ko toppee, muy dox may dox ba buntu Pikine, mu yéeg super dem ñibbi. Tey Balla Gaye kenn du ko fekk muy yéeg ci super di ñibbi. Kon jaar na fu metti, moom ak keneen ak keneen ak keneen ñoo ci bokk yam. Kon tey ñii ay gor lañ, mbër gor la, ñun ay doomu gor lañ, kenn du ñu fekk ci lu ñàkk fayda mbaa nga ñu siy jëlee. Réew mi nag li fi nekk lenn dong la, ku mu neex day far fu ko neex. Comprendre nga? Ànd ak Macky Sall taxul nga ñàkk fayda, taxul nga nekk nit ku bon. Ndax Macky Sall wootewu fi lu bon, wootewu fi kaa leen ñu rayante, wootewu fi kaa leen ñu jamante, wootewu fi kaa leen ñu tas dëkk bi. Sonko tamit bu bi bëgg a yor réew mi, ñëwul pour yor réew mi pour di ko taal wala muy tàq wala muy def ay affaire. Boo gisee ñi koy taal ak def ay yëf yëpp, ñooñu du ñu ay opposant sax. Ñooñu ay nit ñu xewar la, ñu toog seen rukk rek di xaar dëkk bi yëngu, ñu lijjanti seen bopp. Ñun xam nañ ñu mu demee, du ñu ay ngaax. Opposant du taal, opposant du dajji Auchan, du dajji place u jàmbur. Léegi romb nañ sax Auchan yi, dañuy dajji ay magasin wu jàmbur yoo xam ne kii si lay suturlu mook ay njabootam. Ñaata nit lañ fi toroxal yuy toog ci ay centaine de millions yoo xam ne ci ay manifestation lañ koy jël, nga koy dégg, wala bakkanu doomu jàmbur bu ñuy jël. Loolu dafa ñaaw. Nañ leen delloo si waat suñuy xel. Tey manifestation yooyu lu ci nit munti jël doo ko jëriñoo. Na doon ay milliards, barki maam Serap Fall, da ngay xëy mu jeex, nga dem sàcc waat, ñu jàpp la, rey la reyu kaña, te amul njëriñ. Nous sommes tous des frères. Wax ñu ñaaw jéeg lépp amul njëriñ. Na gars yi defaraat dëkk bi, xam ne Macky Sall mu yor ko, réew mi Sénégal lay tudd. Sonko yor ko, réew mi Sénégal lay tudd, te du fi génn. Te ku ko ci munti yor ci ñoom ñaar, Yàlla rek moom moo xam, ñun xamuñu, mais am nañ droit far fu ñu neex. Mais ku ko ci munti yor, Yàlla na ñëpp am jàmm. Képp ku nekk li nga bëgg sa biir xol, suñu borom defal la ci barki yonent bi.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, pour ñu camp débat bi rek.
Bàyyi jàmm waay, ama mën a bàyyi jàmm.
Ñi ngi am mbégte pour ñu camper débat bi. Te wax dëgg Yàlla, ñi fi jël kàddu yëpp, koo fi gis mu jël kàddu rek, xamal ni kàddu yi mu yëkkati ci xolam la jóge. Te loolu mooy àddina. Nit kuy wax di waxee ak franchise dafa am importance. Te wax dëgg Yàlla am nañ mbégte. Waaye nag presse bi fi teew yëpp, am na ñoo xam ne bu ñu sañoon yóbbu suñu ay kàddu ci nasaraan, te mënul ñàkk. Moo tax rek bonjour, chers journalistes ici présents dans la salle. Nous vous remercions pour votre disponibilité. Nous saluons également tous les auditeurs et auditrices du Sénégal et dans la diaspora qui nous suivent en ce moment via les organes de presse et les réseaux sociaux. Nous avons organisé ce point de presse pour rendre compte et en même temps éclairer la lanterne des Sénégalais concernant l'audience que le chef de l'État avait accordée aux acteurs de la lutte. Le CNG, les anciens gloires, Association nationale des lutteurs du Sénégal, les communicateurs traditionnels, l'Association nationale des lutteurs du Sénégal. Au nom de tous les lutteurs du Sénégal, regroupés au sein de l'ANLS, Association nationale des lutteurs du Sénégal, dont je suis le président, je salue d'emblée l'initiative du chef de l'État d'avoir pensé au monde de la lutte.
Qui, pour dire vrai, n'est pas pris en compte comme il se doit, comparé aux autres secteurs sportifs. En effet, le 8 mai 2023 était une occasion pour moi de revenir sur l'historique de l'Association nationale des lutteurs du Sénégal, dont je magnifie au passage le travail de mes prédécesseurs, mais surtout d'exposer des doléances légitimes à des solutions en perspective. Il s'agissait, entre autres, de doléances, l'officialisation de la réorganisation du CNG, au sein duquel nous revendiquons des sièges, la couverture médicale pour les lutteurs, la nomination d'un directeur de l'arène nationale, un quota sur les logements sociaux, un appui financier aux promoteurs, la mise en place d'une fondation pour promouvoir la solidarité. Cependant, les spéculations vont bon train, surtout dans ce contexte politique très tendu, marqué par une polarisation, d'une part le camp du pouvoir et celui de l'opposition de l'autre. Il est donc de tout faire en fait légitime de chaque Sénégalais, de tout bord qu'il soit, et sa compréhension personnelle de l'événement. Le moment choisi peut soulever cette suspicion, mais nous ne divisons pas l'agenda du président que intégrer cette audience dans le cadre de ses actions politiques. En tant que citoyen et acteur politique, en tant que citoyen et acteur de développement, nous nous devons de répondre à son appel qui présage de base de assise la monde de la lutte. Par conséquent, et tant que politique, nous avons démarqué à l'association des lutteurs. D'ailleurs, beaucoup de points ont été satisfaits lors de cette rencontre, notamment l'appui aux promoteurs, le quota sur les logements sociaux, la couverture médicale. Par ailleurs, même si l'association est apolitique, les lutteurs, eux, sont des citoyens, comme tout le monde, et libres de s'engager dans n'importe quel camp, et selon leurs convictions ou leurs principes. Mais nous n'admettrons jamais la politisation et jamais la politisation de l'Association nationale des lutteurs du Sénégal. Elle n'a jamais été politisée, elle ne l'est pas, et nous restons sur nos principes de base, convaincus qu'elle gardera son impartialité. Pour terminer, nous invitons les Sénégalais à un dépassement et nous prions pour le Sénégal de paix et de stabilité et de cohésion. Merci.
Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen bëggee, di leen kontaane saa su ne comme ni ñu koy defee ak yéen, di bëgg leen ak yéen. Tey nag mbokk yi, ñu ngi woon fii ci arène nationale. Arène nationale, lutteur en activité ñoom ñoo fi woote woon conférence de presse ci njiitu Gris Bordeaux moo leen jiite. Ñu ñëwoon fii di waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy jeunesse bi, waaye di waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy population bi, di waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy opposants yi. Dégg ngeen liñ fi wax ci ay kàddu, ñu ngi noonu, dinañ leen ko digtal. Ñu wax fi seen kàddu yoo xam ne ay yëg-yëg la yu jóge ci ñoom ci dem gi ñu demoon ca palais ba, Macky Sall recevoir leen. Gis ngeen ku ci nekk jël nga parole wax li nga xamante ne si moo taxoon ñu dem fa. Waaye junj nañ tamit, li ñu junj mooy Macky Sall am na lu mu leen dig, am na lu mu leen wax ni dina ko defal làmbu. Xëy na loolu après ci kanam dinañ ko gis. Kon li ci kanam raw li gët noonu la demee woon, ñu indil leen ko, jëlal si leen ko ak sunu People TV. Waaye liñ leen di wax rek, réew mi jàmm moo fi xaj. Réew mi Macky Sall continuer di fi ne, jàmm la ñuy ñaan.
Macky Sall wàcc, Ousmane Sonko ñëw, jàmm la ñuy ñaan. Keneen ku dul Ousmane Sonko sax bu ñëwee, jàmm la ñuy ñaan. Kon lu munti xew rek, nañu def lépp ci jàmm, def lépp ci xel, ñu xam ne ñunu neen la. Sénégal, gaal gi du ko génn, gaal gi Sénégal rek lay ne. Kon ku mun di jël réew mi tamit, Sénégal la ñoo far. Gars yi, loolu lañ leen indiloon fii ci arène nationale. Ñu ngi leen di bëggee, di leen kontaanee. Jaajëf.